Jërëjëf ñoom kii la ma jógal, jógal taxaw, jógal. Ñu ngi lay seer topp san topp la san gis naa waa yow ban.
Waaw, comme ni nga ko gisee nii, kii mooy maam, mooy borom daaru.
Bàyyi leen Baye Moussa mu àgg.
Baye Moussa bu Ndar di jëwrin si kër gi, ñoo ko seet si woon.
Saa su nekk lu mu leen di dénk.
Moom kii du wax.
Saa su nekk daf leen di dénk fédéré, fédéré doon benn.
Fédéré, waaw.
Njaboot bi yëpp, njaboot Seydina Ousmane bi yëpp. Waaye am na si ñoo xamante ne si ñoom daa ngi ñëw si man di diisoo man. Am na si ñoo xamante ne si mën du ma leen ko jàppee nag. May nii rek lu sëñ Ousmane waxoon. Taalibe bu si nekk, kenn ku si nekk sa xel fa mu yem rek fa la sa man yem. Ndaxte taalibe mooy xel. Nit itam mooy xel mu laab na rafet. Waaw.
Waaw, ñoom moom, ñoom Pape Sidi ñii.
Waaw.
Moom dama ko joxoon ndigal lépp lu muy def mu diisoo ci ak yow. Waaw, yeneen jëwriñ yi ca des it. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne ak ñoom ñii ñëpp wax naa leen.
Abdou Wahab moom.
Parce que moom mii bi ma koy jël liggéey bi foofu di ko jox, booba métti woon na ci moom, métti woon na ci man, mais la taxoon ma def ko man maa ko xam. Kooku sama diggante ak Seydina Ousmane rek laa koy seede. Man wutuma lu neex ma Samba wala lu neex ma Demba, parce que liggéey lii ñu yore nii dañu ko jox, responsabilité bi ci ñun la nekk. Luñ ci xool ba ni nañ def lii rek, loola jërul natable, jërul kii, surtout bu dee tànn koo xamante ni bii moom la ñu gis ni mën naa jiite ci kanamu njaboot bi. Loolu moom jërul sax kenn du ci sikki sàkka, parce que ku ci dem ba am ci sa xelum bopp nag, xëy na peut-être feneen nga koy xeloo, mais fii xel doxu fi. Fii li fi dox mooy ndigal. Da ngay déglu ñu wax la liñ la wax, nga dem, boo ko mënee nga dem def ko, boo ko mënul nga jéem fu sa kem kattan yem, li de sama borom mottali la. Xam nga loolu yomb na. Mi ngi nii nag, képp koo xamante ni bii Pape nan Pape Bari.
Pape Bari, Pape Bari.
Pape Bari moo fa nekk di soog a taxawal ànd ak ñenn. Moom it dinaa ko yabal, dina ñëw ba ci yéen, ngeen boole liggéey bépp, ndax njaboot gépp njabootu Seydina Ousmane la. Man xàmmeewuma kii taalibe sëñ Muudu la, kii taalibe borom Daaru la, kii taalibe sëñ Abbas la, kii man loolu sama yoon newu ci. Man xam nga lu ma yitteel mooy Seydina Ousmane moo ma yitteel. Man du dëgg, Seydina Ousmane rek laa xam.
Ak dégloo, ak dégloo waay gaay.
Gis ngeen fii ngeen may fekk nii, fii nii giñ naa ci Seydina Ousmane, bu ma fi kenn fekkuloon nit ma toog fi xaar Yàlla sama borom te xam ne dina ma fekk. Yéen ñi nag la ma Yàlla sama borom booleel, ngeen di bàyyi seeni soxla di ñëw di ma fekk si. Kon lii dëgg rek laay mën a wax ak yéen, du dëgg. Baye Moussa ngi nii, maa ko teg ci seen kanam, te ba ma koy def sëñ Muudu moom laa yoraloon ab liggéeyam, parce que ñu bari dañooy jaawale. Taalibe yu bari dañ may gis, mais dañ ma doon gis, mais xamuñu ma, xamuñu ci man dara, jéemuñu ko woon sax gëstu, intéressé wu ma leen woon. Kooku ñoom la. Waaye nag bu ma dellu siwaatee ba doon Seydina Ousmane ca barab bu ma ne dootul këlee de, loolu man la, du dey. Kon il faut que nit ñi xamaat loolu. Man Seydina Ousmane kese, sëñ Modou moo fi nekk, nekkal fi Seydina Ousmane, ma topp ci ginnaawam, lu muy liggéey ma nekk ca jàpp ci. Waaye nag dafa am luñ ko jox mu téye ko di ko doxal, man it ma am luñ ma jox ma téye ko di ko doxal, ma dëxëñ lépp teg ko ci ginnaawam, ñuy ànd di dem. Waaw, bu demee ba jot ñun la nag li nga yoroon jël ko nga dem defari ko, doo dem defari. Aw ma ci sañ-sañ. Waaw, même bu ma ci amutoon sañ-sañ sax te sama borom dogal ko, lu ma ci mën? Yàlla suñ borom kenn du xëccoog moom. Man nag du ma ne lii ba suba ma waxaat lële, nekkuma fi di leen wax naan leen weex na wala te lu mu fekk mu ñuul wala mu xonq ma naan leen nii la demee. Déedéet, loolu boolewu ma ak yéen. Ngoro ma boole ak yéen ak jom ak fulla. Ngor googu lay doxee ak yéen ak jom jooju ak fulla jooju. Keneen ku ci am beneen xam-xam mbaa nga am ci leneen looy def nag, man wax dëgg Yàlla loolu moom concerné tout moom, man génn naa ca loola. Du dëgg. Baye Moussa ngi nii. Képp koo xamante ni bii da ngaa yaakaar Seydina Ousmane te nekk foofu, te bu ma la waxee nga dégg ma, man borom daarum Seydina Ousmane mi, dama bëgg lépp lu ngeen di defati ngeen jokkoo ci ak moom.
Ba mu jox leen ci ndigal lu leneen lu ngeen di fa ngeen jëm, lu ngeen di def ngeen def ko. Sànq maa ngi koy wax, ma ne ko man tol-tolaan bi ngeen di def ci àll bi moo xaw a diis tuuti ci man, mais dina jeex, dana jeex, parce que li ma sama bëgg mooy dem ba njabootu Seydina Ousmane gii nga xam ne dañoo bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi maam, bàyyi askan ñëpp. Fii borom Daaru Muxti joxoon Seydina Ousmane, te bu ñu ko jox yaakaar moo taxoon njabootu Seydina Ousmane gépp di daje fii, lu xew ñu di ko fi def. Parce que lii ñu def nii lislaam yi kese la, diine kese la, yàlla kese la, daray tappale wala daray caaxaan nekku ci. Man doxuma ci yooyu. Kon nag bu ko defee, bu ngeen delloo, ngeen gën a doolee góorgóorlu bu baax, ngeen def ko foofu mu nekk fa, nekkal fa, nekk ngeen jàppee ko mu doon Seydina Ousmane foofu. Parce que bu ngeen ko xoolee bët boobu rek, loolu rek ngeen di gis. Mais bu ngeen xoolee ci moom leneen mbaa ngeen déglu ci moom leneen, nit ki loo xool ci moom rek loolu ngay gis, loo déglu ci moom loolu ngay dégg. Te jamono ji daa am fu mu toll. Te bu ngeen delloo Ndar, yëngu-yëngu yu bari yii, bu ma leen ci dégg, bu ma leen ci gis, ak nu mu mën a demee, bu ngeen doon xiif, bu ngeen doon fanaanoo xiif di ko yendoo itam, seen ngor ci seen poos. Dégg ngeen li ma wax? Seen ngor na ngeen ko denc seen poos, bu leen kenn xamal. Ku leen war a xamal sax bu mu leen xamal, waxuma laak nag ku leen war a xamal. Ñàkk-ñàkk koom-koomu àdduna wala lii demul wuti, Yàllaa yor ñëpp. Ku wut Yàlla jox la. Barke Maam Cerno Birahim, ku wut Yàlla jox la. Ñi ko gëmul sax ña ngay wuti mu di leen jox la ñu am, ñu doyloo ko mu doy leen sëkk nag. Sàkkantuma ak ñun ñi nga xamante ne bi jàpp nañ ni gëm nañ ko. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax a baax. Baye Moussa, njaboot gaa ngi nii, njaboot gaa ngi nii. Loo fa wax nit mu moy ko, na ko seere ni bu ñëwee ci ñun mi ngi mel ni li may wax rek. Yàlla sama borom dañoo digal ñuy julli, digal ñu ñuy woor, digal ñu ñuy jàng alxuraan. Ku ko defut te boo ñëwee ci man, bu ma la digalee nga jëf, naa fekk nga, naa fekk nga kat. Ndax nit ki, doomu aadama bi, mënoo faa bàyyi ndigalu sa borom dem di jëfe sa ndigalul morom. Faut pas ñu nekk fii ci àll bi di naxantee ka woorantee ka def yu ma la mënta wax. Am nu ne nu ne nu ne nu ne ñi ngi koy tëggee, ñu ne ñi ngi koy wëlbatee, ay tappale la, ay caaxaan la rek. Wóor na Seydina Ousmane Mbacké noonu ay caaxaan la. Li ñu sama borom digal nañ ko digal, nañ ko jëfe. Ñun dañ leen di fàttali rek, digaluñu kenn dara à part li Seydina Ousmane waxoon. Te foofu maqaamu moomu àggaguñu fa. Sama borom yabale ci ñun ni neel diw nangam war na koo dal, na def nangam pour ñu teggil ko loola. Àggaguñu foofu de, du man du sama morom, àggaguñu foofu. Nañ bàyyi ba àgg foofa, bu boobaa leneen lay doon. Bu boobaa dootuñu digle ngir bakken, waxatuñu ngir bakken bu boobaa, déedéet. Kon na ngeen moytandiku bu baax a baax. Lu ngeen di dugg na ngeen ko xam, lu ngeen di def na leer nañ. Bu leen kenn dugal ci lu ngeen xamul, bu leen kenn dugal ci loo xam ne ak rëccu moo cay mujje. Bu ko njaboot gaa ngi nii, na ñëpp topp ci sa ginnaaw. Yéen ñëpp na ngeen topp ci ginnaawam, mu jiitu nekk seen kanam. Dégg ngeen ko Pape Sidi, dégg ngeen ko yéen ñëpp. Pape Bari aussi dinaa ko gis wax ak moom, bu ko defee dina ñëw jokkoo ak mbooloo moom yor yëpp. Terewul nag màggal bu jotee mu ànd ak mbokk taalibe yi dem defuk rafetal ca nam koy defee, parce que xam ngeen ne moom léppam Seydina Ousmane. Ah kon nag ki fi nekkal Seydina Ousmane mënu ko faa romb di ñëw fii. Man na bu ko day dem ca moom ba noppi, bu fa jógee ñëw fii, ànd ak njaboot gi ñëw fii. Loolu c'est logique, loolu mooy logique. Adduna da nga koy jàngate ci xel mu rafet, mais bu fekkente ne kenn ku nekk daa bëgg a jël xelum boppam ca nam koy xalaate rek di doxee noonu, dara du sotti, du dëgg. Kon nag da ngeen koy bàyyi moom mu dox, ngeen topp ci ginnaaw. Mais nit ki mënoon ni ko doxal jiitu ma ba noppi, foo toll nekk ci ay tànkam rek, nu muy doxe du dem. Njaboot gaa ngi noonu, bu ci hésité, loo ci war a wax waaye na nga ko ko woo ba mu ñëw nga wax ko ko, te boo ko waxee na ko def na nga xamante ni noonu la ko digal. Dégg nga? Amiin yaa rabbal alamin. Léegi nag bu yii passé dinaa ñëw incha allah.
Waaw, incha allah.
Dégg
Ñoom ñooy dajale seen addiya ji.
Waaw.
Matériel ak kaamil yi.
Matériel.
Kii tamit Sukana Diallo.
Waaw, kaamil yi bàyyi ko fa, bàyyi ko ci, après ñu yóbbu ko ci jàkka ji. Jëlal Youssou, jëlal, mën naa xoolal. Waaw, bii moom yaakaar soxla woon na.